Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faram-fàcceel. Si njëlbeenu xibaar nag, ñu ngi leen di yëgal ab ay ndiir yu bëri doole, ndiir yu takku yu ñuy xaarandi si biir réew mi. Ndiir yooyu nag dina jógee si géej gi waliyaan si biir réew mi. Tàngoor si nag dina wàññee as tuut si biir réew mi. Daanaka tàngoor fajar si dem ba guddi bi dinañ ko ràññee si gox-goxaanu réew mi. Bu ñu ñëwee sunu naataalu satellite bi, naataal bi mu ngi wan ay ndiir yu jóge sa géej ga. Ndiir yooyee nag dina takku loolu si biir dëkk bi, dina jóge sa géej ga waliyaan si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk Ndakaaru, digg réew mi, ñëw ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Ba tax na bu ñu ñëwee si wàllum prévision, dinañ gis ni biir réew mi ay ndiir yu bëri dinañ fi waliyaan si jógee Ndakaaru dem bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saalum. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk digg réew mi nag ba si bët saalum, ndiir yi nag dina gën a bëri si diwaan yooyee. Bu ñu ñëwee si tàngoor si guddi si jëm fajar, dinañ gis ni foofee sa Matam la ñuy xaarandi tàngooru fajar su gën a tuuti, daanaka ñu ngi fay xaarandi 20 degré. Lu des si réew mi nag, dinañ gis ni tàngoor fajar si dina jóge si 20 degré ak 2 sa diwaan yi nekk ca bët gànnaar ba di sa digg réew mi, ñëw ba ci bët saalum, dem ba 20 degré ak 5 foofee ca Ndakaaru. Bu ñu diggee ëllëg ci àllarba ji nag, dinañ gis ni ndiir yi dinañ fi desandi. Daanaka ay ndiir yu takku nag la ñuy xaarandi. Ndiir yooyu, comme ni ma leen ko waxee, dinañ jóge si géej gi dugg nag si biir réew mi. Ndiir yooyu dina gën a am doole si diwaan yi nekk Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Kaffrine, daanaka digg réew mi, ñëw ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Loolee nag mun na jur ay wis wisal yu si gox-goxaat yooyee. Bu ñu ñëwee si tàngoor si nag, dinañ gis ni tàngoor su gën a tuuti ñu ngi koy xaarandi foofee ca Ndakaaru, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 1. Lu des si réew mi, dinañ gis ni tàngooru bés bi dina jóge si 30 degré ak 2 dem ba 30 degré ak 7 foofee ca Podor. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si digg réew mi, Louga, Linguère, dem ba Bakel, foofu la tàngooru bés bi di gën a tare, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 9. Loolee mooy gën a tar sax si bés bi foofee ca Louga. Foofu la ñuy xaarandi tàngoor bu gën a tar, 30 degré ak 8 dinañ ko xaarandi ca Linguère ak Bakel. Mbokk yi daal, ci tënk, jàpp leen ni ay ndiir yu bëri dinañ dugg si biir réew mi. Ndiir yooyu nag dinañ jóge si géej gi waliyaan si. Ndiir yooyu ñu ngi dinañ gën a takku nag si diwaan yi nekk si Ndakaaru, Thiès, Mbuur, dem ba si digg réew mi, wàcc nag ba si bët saalum réew mi. Loolee nag mun na jur sax ay wis wisal si yenn gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.